أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk si jataay bii nga xam ne jataayub liggéeyal sëriñ bi la, jataayub am yéene ci dox ci yoonu sëriñ bi la. Nu ci ndokkeel jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, te buñ ko jaaree sëñ Basiiru Siise mi nga xam ne moo doon jël kàddu, ak sëñ Biraan mi nga xam ne itam moo ñoom ci jëwriñ yi la, ak sëñ Masamba mi nga xam ne sunu wëlër la bu yàgg, Masamba Gueye, ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne nag ci daayira bi lañ bokk, muy ku mel ne sëñ Modou Diouf mi ak soxna Ndey Fall ak mboolem ñi ñu xam ci bërëb bi. Nu leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangu liggéey bi te def ko muy mbégum sëriñ ba. Di ci ndokkeel itam ki nga xam ne moo ko sos wala ci xalaatam la bàyyi ko, muy sëñ Abdul Aziz moom sëñ Xaadim Xawa Ba, te muy daara joo xam ni yàgg na noo dégg yëngu bi ak liggéey bi, te lépp rafet, lépp itam tege ci yoon. Sëñ Basiiru nag ak gaa ñi soññee nañu baax ci teg yeeg ak kii, waaye loolu sëñ Basiiru baa ngi dalal sa xel, gaa ñi wax rek Yàlla yéene nañ te dinañ ñëw bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Te xam nga ñëw gi ñëw ci bërëb bi rek ak bokk gi ñu bokk ci daayira bi rek ak di teew ak di nekk ci liggéey bi, foofu la seeni teg tàmbale. Sëñ Tuubaa mboolem niñ ciy liggéeyee, kenn ku ne ak fa nga mane. Am na ñoo xam ne am nañ alal juñ mën a joxe, am ñoo xam ne yor nañ xel muñ mën a joxe, am ñu yor kattan guñ mën a joxe. Lu ci waay joxe rek Yàlla gis na ko te doo ko rëccu. La ci am solo mooy boo koy def nga def ko ngir Yàlla te sellal sa yéene te li ngay jëf Yàlla tax. Waaye liggéey la boo xam ni yu bari da cee daje, ndax dañuy wax ne dañuy sant sëriñ bi. Sëriñ Tuuba day koo xam ni ku ma nun war nañ ko sant bu baax a baax a baax, ndax mooy ki nu jàngal diine, mooy ki nu teg ci yoon wi gën a wér ci diine, te loolu du lu yomb. Diine ci kaw suuf bari na lool, xeeti diine yi bari na, waaye ngir nga xam li wér man caa tege, loola tawféex ngay am. Sëriñ Tuubaa nag day jëmm joo xam ni suñ borom da ko waajal, def ci moom mbooleem xeeti ngëneel yi, xeeti melo yu rafet yi, ba ku ko gis rek xam ne kii moom mooy waaja. Boo ko toppee itam nes tuut nga raw say moroom ci melo ak ci jikko ak ci doxin wu tegu ci jub. Loolee nag ki ñu ci teete jàngal nu diine, sàmmal nu diine ji itam ca réew ma ban jot ci, kookee ku mat a sant la. Bu ñu xoolee ca Afrique, réew yi nga xam ne ñoom la tubaab yi ñëwoon coloniser ko ak Sénégal, ni mu wuute, dañ xam ne Sëriñ Tuubaa def na liggéey bu rëy rëy ci réew ma. Ndax am na ci réew yoo xam ni ñàkk nañ seen cosaan ak seen aada ak seenu làkk, ñàkk nañ sax seen jëmm ak seen diine ak seen pas-pas. Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nu sàmmal nun sunu pas-pas ak sunu diine ak sunu cosaan ak sunu aada ak sunu lépp. Nu des di ay sénégalais, di ay muriid, di ay jullit yu wérug njullit it mboole ci.
Col gi nu amoon ak yi nu baaxoo def ca réew ma, amuñu fenn fun ko rusa doxe ak fun ko rusa tooge ak fun ko rusa nekke. Loolu sëñ bi liggéey bu ama am solo la. Loola kon rek jaroon na nu sant sëriñ bi. Ñaareel ba itam mooy sëriñ bi dafa noo indil loo xam ne dafa gaaw ci raxas xolub doomu aadama. Xam nga doomu aadama li ko sonal mooy jàngoroy xol yi ak taqi-taqi xol yi ak sikki bakkan yi. Sëriñ bi nag indil ñu ay jumtukaay yoo xam ne daa gaaw ci raxas sa xol ak dindi ci mboolem sikk yi, tàbbal ci mbégteem xol moo xam ni foo nekk nekke ko fa. Nga xam ne adduna sépp bu doon tukki itam wala muy tasaaroo itam, yow ci mbégte ngay ne. Man nga bañ yor dara, waaye sa xol day féex, nga ànd ak mbégte. Waaw, xam nga loolu sëñ bi dara, loolu maanaam mooy li gën a kawe ci àdduna. Gis nga fii nit koo xam ne yor na àdduna ak li ci biiram ci alal, waaye xolam du féex mukk. Foo ko fekk maanaam du bëgg, am jafe-jafe ñëpp, nga xam ne daanaka du bëgg a gisee kenn, dara du neex ci moom, àdduna sépp sàppiku. Loolu nag nun murid yi mucc nañ ci. Xëy na mën ngaa am sax xeeti xaal yooyu, waaye boo ñëwee ci dayra bi jàng tuuti xasida rek, waxtaan ak gaañi, saafoonte ñoom, ñu tudd Sëñ Tuubaa mu baax mi rek, nga fàttali ko ko, sa xol dem ca, sa xel dem ca, da ngay daal di fàtte mboolem àdduna ak li ci biiram. Loolu tawfeex la joo xam ni ju ko mat a sant la. Mooy wir tariqaam bu am solo bii nga xam ne mooy lu mel ne wirdam wii ak xasaayidam yeeg azkaar yu am solo yi nga xam ne moom lañu fi bàyyil, te mu fees dell ak leeru Yàlla, gaaw loolit ci defar doomu aadama ak raxas ko. Gis ngeen xasida yi nga xam ne moom la ñuy ëpp di jàng, wa bi xasaidiya yahtadil murid, maanaam gindiku ak njub, xasida da cee dara da ko ci gën a gënta gaaw. Wa bi xasaidiya yahtadil murid. Sëñ Tuubaa dafa am tawféex ci jubbanti doomu aadama, loolu moom tawféex la ci am, xar baax la sax. Wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee, lu mat a sant Yàlla la, waaye lu mat a sant itam jaamub Yàlla bii munu booleel la. Ndax anishkur lii wali walidayk, maanaam sant sëriñ bi day tàbbi ci sant Yàlla, ndax sunu borom dafa am jagle yum ko jagleel, am may yum ko may, am xéewal yum jaarale ci moom mu agsi ci nun. Ba tax na dañuy sant Yàlla, waaye jaar sant itam jaaruwaay bii nga xam ne ci la jaarale xéewal yi. Man lam yashkuri naasa lam yashkurillah, ni ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Kon sant sëriñ bi loolu lay tabbi ci biir sant Yàlla. Xam nga xéewal yépp ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye dafa am ay jaaruwaay. Jaaruwaay yooyee nag ñu mat a sant lañ. Gis nga ci Alxuraan mu ne, mu wax nu ne na ngeen sant Yàlla, waaye na ngeen sant, dégg nga, seeni waajur, ndax waajur dafa bari lu jaar ci moom ñëw ci yow. Anishkur lii wali walidayk. Waajur day sàmm sa jëmm ji, xam nga boo juddoo di liir, mu di la toppatoo, di la sàmm, di la dimbali, di la teete, dégg nga, loo bëgg ci luy jagal sa dund mu nekk ca. Saa yoo wéradee dootu am jàmm, di la toppatoo ba nga màgg. Kooku xam nga war nga ko sant. Waaye jëmm ji li muy am am solo, ruux gee ko ëpp solo. Te ruux gi moom sëriñ bi moo koy yar, moo koy dimbali, moo koy teete, moo koy xëcc, moo koy teg ci yoon wa nga xam ne ca la muccam ak mbégam ak dundam nekk. Ndax ni ko sëñ bi waxe, waalam bi anna dikra xuutul qalbi, maanaam ruux gi dafa am lu muy dunde. Li muy dunde mooy tudd Yàlla ak lépp lu jege Yàlla. Loolee nag sëriñ bi ci la bàyyi ko. Kon kooku it ku mat a sant la. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, sant suñuy waajur, wares naa sant sëriñ bi. Kon loolu lépp war naa tax ñu sant sëriñ bi, waaye nag wares naa sant Yàlla itam ci xéewalu Sëriñ Tuubaa itam. Loolu it lu ko mat a mat la, te nu xamaat itam xéewal gi nu am ak jëmm ji nu am muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku jafe-jafe la, ku yéemu la itam ci li daje ci moom, xeeti wet yi nga xam ne, xeeti mbir yi nga xam ne moom la suñu borom dajale ci dundam, da ngay jàpp ne sax xawut a xaj ci dund.
Jëmm joo xam ne tey ci kaw suuf moo ëpp lum bind ci li ma jàpp, ndax xasida yi ñi nga xam ne ñoo ci yëngu di ko saytu ak di ko bind ak di ko bindaat, lañ ci dajale ëpp na 60,000 bayit ci li nga xam ne mooy ay way, bokkut ak wesar yi, bokkut ak téere yi xam-xam yeeg yi ci des. Ñaareel ba itam mu yeesalaat diine ji, yeesal diine, delloo ko fakku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon. Xam nga diine dafa bari lu ci xew ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am yuñ dugal, am yuñ génne. Ginnaaw Rasulullah neen ko xam ne dafa bari lu mu xew. Xam nga diine lislaam dafa wàcc ci xeet woo xam ni dañoo tàng deret, maanaam ay xeex ak jàppanteeg rayanteeg yooyu, xam nga dafa bari. Gis nga xulafaaw yi jëkk wuutu yonente bi yëpp dañ leen a faat. Xam nga loolu mooy indi jaxase bu bari, njaxas mu bari ci mbir diine ji. Ay kuréel yu bari soso, ñiy jaar fii, ñiy jaar fële, am ñoo xam dañuy génne lii, am ñu dugal leneen. Sëñ bi nag ak mboolem ñi yeesal diine rek dañuy ñëw, ndax loolu yonente bi moo ne woon 100 at yu ne suñ borom dina yebal koo xam ni mooy ñëw yeesalaat diine ji. Sëñ bi nag ñëw yeesalaat diine. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Yeesal ko, delloo ko fokk rasulullahi bàyyi woon, ëppul yeesut. Yee ñu génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko, yee ñu dugaloon te bokk ci mu génne ko. Waaye indi tariqa itam, tariqa boo xam ni daa dajale mboolem turuq yi, ni muy wax li mu wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaau. Mboolem tariqa yëpp da ca dajawaat, nga ne boo ci jàppee jàpp nga ci tariqa yëpp, mboolem li ne ci tariqa yëpp ci ay secret ki jagle itam da ca dajawaat. Loolu sëñ bi lu am am solo la. Dinaa koy misaal ci courant bi. Xam nga am na fu ñu koy toggee, foo xam ne moom fa la ñuy toggee courant bi, waaye am centrale boo xam ni moom la courant bépp jaar. Centrale boobu jox mboolem centrale yu ndaw ndawaan yi ci dëkk bi. Dëkk bi xam nga ñu doog a nag indi ci kër gu ne pot. Bu dee fi fee la ñu am ay pot lampe, xaw ma fi am na pot lampe moom des ay pot lampe yi, xam nga ñoo jox kër yi. Waaye bu amul pot lampe yu fesit war na ko am ci suuf moom. Am na foo xam ne moom fa la ñuy joxe kër yi. Xam nga mooy kenn ku ne jëluwaayu courant ba la gën a jege, mooy sëriñ ba la gën a jege ca ngay jokk. Waaye kooku am na kum jokk ba ca centrale ba. Centrale bi nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay jëlee mi nga xam ne fa la ñuy toggee courant bi. Loolu sëñ bi lu am am solo la ci jonjoog maanaam centrale bu mag bi nga xam ne mooy jox ñëpp. Moo tax mu daa wax ne yéen seen digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara doxu fi, man rek maa jële ci moom jox leen. Lan yatuula bikumu sanad, loolu la daa wax, ana waxdi. Moo tax kon sant Yàlla ci xéewalu Sëñ Tuubaa it lu ko mat a mat la. Te Sëñ Tuubaa day jëmm joo xam ni ju mat a xam la, ni mu selleeg ni mu sete, ni mu dajalee lu baree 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 bari, ni mu mate ci wet yépp. Di ko xam ni léegi lañ doon waxtaane bi mu feeñee, ñi mu feeñ ay kàngam lañ, ay góor Yàlla lañ, ay awliyaa lañ, waaye ñoom ñëpp dañ ko wormaal, wekk ko, xam li Yàlla def ci moom. Ku mel ne sëñ Mamoor Anta Sali, moom xutba la woon. Ku mel ne sëñ Alqaadi Majaxate Kala, bokk ci góor Yàlla yu mag yi, di woon muqaddam bu mag ca tariqa tijaaniya. Ku mel ne sa Seex Sàmba Tukulóor Ka mu mag ma, ak ku mel ne tey Cheikh Ibrahim al Baghdadi, ñoom sëñ Boubacar Fall Penda Yëri yi, mag ñooñi nga xam ne sëñ bi ak sëñ Mbusoo bi masalan, mag ñooñi nga xam ne sëñ bi daa feeñ rek ñu gis wuute gu mu wuute ak ñëpp, ñoom it ñu jox ko cër boobee. Mag ñi bari nañu daa def yoo xam ni ayut, lislaam bañu ko, sunu boroom it maanaam sax mën na koo gërëm, waaye sëñ bi da ëppale bëtam ak ak i jëfam da ko ëppale yu baree baree bare. Loolu mën naa ci joxe misaal lu mel ne mag ñi, xam nga dañoo àndoon ak buur bi, nekk ak moom. Buur bi buurub julit la, muy Lat Joor bi mu delsee Kajoor, buurub julit la boo xam ne lislaam la doon atte, am ay attekat yoo xam ne lislaam lañ koy atteel. Waaye teewul sëriñ bi moom dara lu laal ci buur bi mbaa mu jege ko, mësu ko nangoo jege. Keroog bi ñu ko woowee bëgg koo teg fi wetu buur bi ngir mu ànd ak moom ak la Maam Mor Anta Sali nekk woon mu nekk ca, dafa wax ne: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Am moom daa jàpp ne lu dul Yàlla rek loola amu ca yitte, amu ca soxla, gërëmu ko itam, doyloo Yàlla suñ borom doy ko itam ci wet yépp. Moo tax muy ku jafe, ku yéeme, koo xam ni tey li daje ci moom ci xam-xam rek, ci mbirum saahir rek, maanaam yombut a gis kum dajewaat ci moom. Bokkut ak may suñ borom yeeg yeneen mbir yu baree bari yoo xam ni xëy na buñ ko doon dem du sotti. Moo tax nag jëmm jooju xamaat ko baax na ci, xam ko baax na te jàpp ko itam, rawatina suñu borom boole noog moom, nu bokk ak moom menn réew muy Sénégal. Sëñ bi loolu tawfeex la de. Te li ci doy waar nag mooy ab sénégalais képp nag moo koy wax ab safaan. Yal na Yàlla musal ci loolu. Sëñ Tuubaa de am na réew yoo xam ne bu ca wàccoon danañ ko jël boole ko ci ndonay réew mi. Ndax suñu borom dafa mi fi ne ab tariqa rek, tariqa ci kaw suuf bariwut ñu ko am. Fi ne boo ko doon wàññi sa limi baaraam yi doo ko matal. Fi ne yi ngay dégg yu baree bari ab bànqaas lay doon ci biir tariqa. Xaadiriya ngay wax ak saadaliya ak lu mel ne rafaaya, mel ne tariqa la, ak lu mel ne, dégg nga, tijaaniya ak sa ak, waaye doo bariwut. Mu am tariqa boppam boo xam ne rasulullahi moo ko jox. Xam nga rasulullahi am na ñoo xam ne da leen digal tërbiya. Sëñ Tuubaa tërbiya la ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor. Bi mu demee ci géej gi ba ñëw ba dem gànnaar, ci la ko jox nag tariqa. Ginnaaw bi nag la ko yeesal loo diine ji ci boppam, muy mujaddid, tajdid. Ñett yooyu benn bokk ci sa morom. Góor Yàlla yu mag yëpp ñu ci bari, yonente bi tërbiya la leen di digal, nga xam ne mën nañoo bañ a am seen tariqa bopp. Tariqa lu jafe-jafe la mu am ko foofee ci Afrique googu gépp, xamuñu fa xanaa ko am tariqa, xanaa Maroc ci Cheikh ci Ahmad Tidiane, ci diggante Maroc ak Algérie, foofa la ak Cheikh Abul Hasan Sadali. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a jàpp la. Jàpp gi mooy dinaa ko wax léegi, waaye jëmmi sëñ bi ci moom nga gën ñu gën ko xam, gën koo dund itam, ni ko sëñ Muntaxa mu baax mii di waxee, gën a jariñoo itam xéewal yi ne ci moom, te bañ koo toppee sunu bakkan ak sunu bànneex. Ndax sëriñ bi itam ak murit moom du loo xam des ci jëfandikoo sam xel. Da ngay seet li sëñ bi bind, bëgg ko, nga jaar noone, loolu mooy ak murit. Waaye boo bëggee yor sam xel, lu ne nga doxal ko, doxalal ko sa bopp, maanaam murit gi da lay réer bu yàgg te doo ko yëg. Moo tax ak murit moom amatul lu ci kenn di jàngale, te xam nga Sëñ Tuubaa ci moo jàngale lépp. Lépp loo ci jëf rek mën nga ne fii la ko sëñ bi bind, nii la ko sëñ bi waxe. Kon loolu amul lu ci kenn di doxal ci sa xelum bopp. Boo gisee yu bari judd ci biir murit gi, mooy nun dañoo yor suñu xel di ci doxal ak murit, kenn ku ne ak nan la juboo rek ak na nga ko gisee. Am ñoo xam ni dañuy am ab sëriñ, sëriñ boobee am num jaare ci yoon wi, ñun ñu ne yoon wi nag mooy murit gi, nga xam ne tey ñëpp dañu leen bëgg natt ci doxinu sëñ boobu, fekk sëriñ si dañoo wuute, xam nga bokkuñu melaw. Kenn ku nekk saw dox yi nag say jëf, maanaam aw yoon la woo xam ne kenn ku ne da koy jéem a jëfee, da koy jéem a jëfandikoo, da ci jéem a nekk. Nam ko doxee nag, loolu moom melo boppam la. Nit ñi dañoo wuute, xam nga, kenn ku ne ak sa doxinu bopp ak sa ni ngay jëfandikoo mbir mi. Kon li mat a sàmm mooy jëmmi yoon woowee nga xam ne nag moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Tuubaa nag, ngir nu fàttali ko gaaw rek, xam naa mën a jàll, mën a joxe kàddu gi, mooy Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko defoon mooy jëmm joo xam ni ku ko mas a gis rek di nga ko bëgg.
Maanaam koo gis ñu naan la bëggul Sëñ Tuubaa, kii ko da ko xamul. Sëñ Tuubaa moom mësuma gis ku ko xam nii te bëggoo ko te wërmaaloo ko itam. Mboolem ñi mag ñi ko mag ñi rawatina ñi fi mujj, buñ masaa di nettali ba fàttali ko jëmmam ja, maanaam da nga koy xamaat ci seen jataay ak seenu toogaay, ndax jëmm ji dafa am jeexit ju rëy rëy rëy. Cheikh Sidi Ahmad Wul Dismu ci almaqulaat fil xaadisaat, téere bi ci yeneen la doon wax mbiri scientifique yu demee noonu, waaye da cee wax ba ci biir nag mu am lum ci leeral ci mbirum Sëñ Tuubaa. Wax sax ne téere bi awma sikk ne leeruk téere bi mooy lii may wax ci Sëñ Tuubaa mooy doon leeruk téere bi. Te loolu lam ko waxee noonu la demee, ndax man téere ba léegi mosuma ko liir ba mu àgg, waaye lam ci wax ci Sëñ Tuubaa moom liir naa ko ay yoon. Waaye lam ci wax la ma ci li nga xam ne moom dama koo jàpp bu baax ci li mu wax, mooy dafa wax ne jëmm la joo xam ni fekk na moom ku yàgg Sëñ Tuubaa la. Cheikh Sidi Ahmadul Dismo nekk na Sëñ Tuubaa 30 at, ku jeexoon Sëñ Tuubaa la. Maanaam moom turu Sëñ Tuubaa wi mënu ko woon a dégg. Fu ñu ko waxee rek da koy yóbbule rek ci xaal boo xam ne bu kii man lay doon, dawul tudd tur bi daanaka, dee su ko tudd itam lu bari fi moom. Waaye bi mu wax ci téere bi ba mu yàgg, dafa wax ne, dafa wax ba tudd njaareem, fàttaliku nag sëriñ bi ne li ma njëkk fàttaliku ci moom mooy xar kanam boobee nga xam ne lépp lu dib taar dafa mel ne suñu borom da ko dajale ci xar kanam boobee. Mu nekkoon jëmm ju sell, ju taaru, ju set, yoo xam ni maanaam lépp ma taaru. Jëmm ji dafa taaru, ku ko gis sopp ko. Waaye ay meloom ki jikkoom itam nee na noonu lañ meloon. Xar kanam bi nee na lu ko gën a taaru amul ci kaw suuf. Xam nga suñu borom jëmm ne bind ne sàkk ne jëmm yoo xam ni, xam nga Seydina Yuusufa gis ngeen ko alayhi salaam, suñu borom yonente bi nee na satrul xusni lañ ko jox, xaajub taar lañ ko jox, léppi taar ci rasulullahi la daje. Te Sëñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan. Te gis nga Yuusufa alayhi salaam keroog bi mu génnee soxna yor seeni paaka di dagg seeni kii, maanaam falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada basharan. Keroog bi ñu ko gisee dañ maanaam dañuy dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi koy dagg de, ndax ab taar lañ jelloo. Xam nga taar sëñ bi lu yéemu la, te taar yi yëpp nag bokkuñoo nag taaru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye Rasulullah dañ koo jaxase, taaram bi dañ koo jaxase ak wegeel, moo tax dawut fitnaal nit ñi. Sëñ Tuubaa nag taar boobu la amoon. Cheikh Ibrahima Jóob Mashari moo waxoon ne wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Ne ko yow sa xar kanam bi moom moo ko weer, xam naa sorewuñ, saa yoo ma ko gisee rek sama xol day sedd. Xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun, foofu la tàmbalee. Moo tax kàddoom itam kàddu gu neex la woon. Mag ñi jataayub Sëñ Tuubaa dawuñu ci doyal, ay waxam it dawuñ ci doyal. Sëñ bi léeg-léeg xam nga bis bi faw daana soññee, waaye buy soññee kenn du bëgg mu jeex. Léeg-léeg it mu soññee soññee bu gudd gudd gudd. Démb rek la ñuy nettali sëñ Mbay Saar mu baax ma nga xam ne moom daa seeyoon moom. Te sëñ Mbay Saar mooy ki ëpp xam-xam fi ne, ab salmasita la woon, dañuy wax salmasita. Nga ne wax nañ ne lim jàng rek ci xam-xam xaw naa jege 60 at yoo xam da ko doon jàng. Ay bi mu ñëwee ci sëñ bi moom daa far seey moom, fàtte mboolem lu mu jàngoon. Ndax sëñ Tuubaa, sëñ bi, sëñ Tuubaa beneen affaire la sëñ bi. Sëñ Tuubaa ni maanaam loolu jeexit yi mu am moom sëñ bi moom lu yéemu yéemu la. Boo xam ni nee na sëñ bi daa xëy di waxtaan ni bu daa julli fajar ba noppi suba ginnaaw ba muy dénkaane di waxtaan, nee na ba sëñ Cheikh Sarr yaakaar naa moo ko nettali ba mu sori ba mu naaj te sëñ bi jeexalut. Waaye kàddoom googu buy wax ñëpp dañ naa tekk. Te boobu la ci gën a yéemu, mag ñi dañuy wax ne sëñ Tuubaa moom ay waxtaanam foo nekk da ngay dégg li muy wax. Xam nga daana woote ci penc mi, waaye bu ma saa woote fi ne kenn du ne kenn noppil. Gone yi nga xam ne ñoom la ñooy gone yi ndaw yi sax doo dégg ku yuuxu.
Te li muy sore sore itam, kàddu gi ndànk lay wax, ndànk lay wax, waaye nag ñëppay dégg. Boobu ay rajo amut, waaye ñëppay dégg li muy wax. Lu xol lu yéemu. Te loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam amoon na ci. Rasulullah, soxna yi daanañu wax dañuy nekk ci biir kër ga, te bu nekkee ci mimbar bi wax, ñëpp dégg ko. Kooku boo doon Sëñ Tuubaa, danoon jëmm joo xam ne ju sell la, amoon jëmm ju tuuti, maanaam mëne su ko misaal ci ab guddaay, njoolaay, mëne su ko misaal ci ab ngàttaay, gàttaay itam. Da doon jëmm joo xam ni waaye ku mu toogal it moo lay sut. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Nekkoon jëmm joo xam ni itam foo ko jegee xeetuk misk moo la koy wax. Da doon ko fonk gët, mooy parfum, rawatina misk. Wax ne ne sax danaa def bala moo julli, buy julli gune fi ne dana tuuroo bitelu misk dooga julli. Nekkoon koo xam ni mësula toog te jubluwut penku. Maanaam Sëñ Tuubaa bokk na ci yéeme mooy am na fanweeri mbir ak ñett yoo xam ne da ko jaayante woon, te yépp yu dagan la, mooy yi ñuy wax laj kax la njëkkoon a doon, mu yokk ko ba muy laj, muy 33 yoo xam ne yépp yu dagan la, mooy toog te jubluwoo penku. Mësta toog te jubluwut penku ci kaw suuf, mësta tëdd ci lal, mësta tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci moom, mësta geestu itam, dox geestu ni daw ko def, wokkutu sax mësu koo def, dara du ko mattit ba mu faxas ko. Xam nga jaayante yooyu, loolu sëñ bi rek lu yéemu yéemu la. Sëñ Tuubaa sëñ bi ku yéemu la ci ni mu doon dunde ak li mu toggoog li ko Yàlla jaral. Li ko Yàlla jaral moom sëñ bi lu yéemu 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 la. Col gu weex la daa sol li ci ëpp, daana sol yeneen sol, waaye li ëpp ci ak colam lu weex lay doon. Col gi nag li ci ëpp da ko daa ëpp, rawatina loxo mbubb yi da ko daa ëpp. Fa la murid yi jële seen yi, xam na loxo bay baylaat yi. Waaye fi ne ak lekkam amul solo. Fi ne daana toog lu xaw a jege weer te dara du dugg ci gémmiñam. Fi mu ne itam xéewal gi buñ ko mësaa indi itam, bu ci xéewloo ba noppi, sëñ Basiru ni mu ko misaal, day mel ne gone moo doon fo ci ndab li. Xam nga am na Cheikh Mouhamed Misk nett na ci karaamal Cheikh Bamba, koo xam ni ki ñuy wax Cheikh Mouhamad Ali, Cheikh Mouhamad Ali, ñoom sëñ Modou ñi jànkat dinañ xam ab sëtam boo xam ne ku am xam-xam la, ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Hassan wul da daw kee mooy maamam. Mouhamad Ali moom it nag dafa am na ñeneen ñaar ñëw siyaare sëñ bi. Yi ñuy ñëw nag booba moom bi sëñ bi nekkee njaareem, nee na nag bi ñuy ñëw, ñu ne kenn ku ne na mbébét li mu bëgg a reere tey. Booba jàppoon ne moom sëñ bala ñu àgg njaareem dana fekk mu guddi lool, waaye ne daal nañ mébét, kenn ku ne daal na seet la mu bëgg. Am ko ne man day sëñ bi cere lay daal joo xam ne day ànd ak maanaam ñu def ko cere yàpp ju ànd ak lay ànd xéewal, loolu noonu laa bëgg a reere tey ji. Am ko ne man meewum giléem, te giléem amut boobu, xam nga ci loolu sax du woon cere, waaye dafa am lu ñu tuddee xeetu supp la bu ñuy defar ca gànnaar. Waaw, dama xam nu ñu ko tuddee, xeetu supp la boo xam ni moom lañu ko defar foofu ci gànnaar. Mu ne moom laa bëgg a, xam nga boo amul fépp, amul foofu ci Sénégal, xam nga, mu ne moom laa bëgg a reere. Kenn ki wax ne meewum giléem daal ma naan ca ba sama xol sedd, moom laa bëgg. Am ku ne man day li sëñ bi reere ci boom ci laa bëgg a reer nag. Yàlla dogal biñ daata agsi njaareem fekk mu guddi, fekk na jul nañ gee ba ñëpp fatu. Biñ agsee nga xam ne mënuñoo dugg ci biir kër gi, waaye dañoo dem ci penc ma dal fa. Biñ fa dalee fay seeni julli, nes tuut am ku dawe ca kër ga yenu ndab ñëw ne ana diw sàngam, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko sëñ Tuubaa nee na lii sab reera yow képp. Mu ubbi ko muy, dégg nga, maanaam suppu bopp yi, waaw, suppu naar bopp yi. Nee na bañ ca tegaatee ab diir, am ku dawe ca kër ga ñëw ne ana diw sàngam, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko yow it sëñ bi moo la jox, dégg nga, leget gi, ñu def ko ubbi ko, mu def soowum gileem moo xam ne moom da caa naana naana naan ba xolam sedd. Nee na nag ka ci des moom di xaar. Nee na ñu dem ba xaaju guddi ba nga xam ne ñëpp nelaw nañ ba nga ba fajar waaj a jot, ndaw doo ko ñëw ne ana diw sàng, mu ne ko kaay, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Nee na ñu ànd dugg ci biir, di dugg ci biir kees yi, di dugg ci biir kees yi ba àgg ca ci kees goo xam ne fa lañ fekk sëñ bi. Nee na mi ngi toog ci suuf.
Bi mu nuyoonteeg moom nag ci booba, nee na am ndab lu tuuti loo xam ne mi ngi woon ci wetu sëñ bi. Nee na bi nuyoonte ba noppi, sëñ bi jañax ko ndab li ne ko bismillah. Nee na bi mu tàmbalee ubbi sax, sëñ bi dana ko da ngay dem ba fa sa gaaya nga ubbi ko foofe. Mu indi ko ci penc bi. Bi mu ko ubbee daal di fekk muy laaxub xonj boo xam ni maanaam amul suukar, amul cafaay li, amul solo bu pare. Nee na mu mel ne daal gone moo doon rëdd ay rëdd ci kii bi. Loolu laa bëggoon indi ci misaal. Maanaam Sëñ Tuubaa noonu la meloon da waan xéwalum bëriwut moom. Day xool bi mu nekkee ci géej gi rek, nga xam ne daanaka kenn xamul lu mu fa doon dundee. Xam nga koor goo xam ne wax na ne koorug Mayomba googu nga xam ne woor na ko ba weer wi jeex te benn xaal la ubbi di ci dog. Bu dul loolu, ci xobi garab yeeg yi ci àll bi ci la doon dogee. Waaye ànd ak loolu, naari gànnaar yi dañ koy misaal ne jàkka ji bu ma saa wax allahu akbar, ñëpp koy dégg. Dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, da nga xam ne borom kattan moo wax allahu akbar. Waaw, mu doon jëmm joo xam ni ku sawar la itam, ni sëñ Moussa Ka waxe, sawar tëlewut te du waxaat réewut. Maanaam bu ma saa ànd ak yow di dox ni day dox bu gaaw lay dox, waaye dox bi nag day ànd ak worma, du ak wegu. Waaye itam daawut wax ay larax, waxam jëpp wax ju am njariñ lay doon. Li ci ëpp ci ay waxam it da ko daa baamu ñetti yoon. Ab la léeg-léeg bu ma saa toog di waxtaan ak mag ñi, li ci ëpp da leen di laaj ndax xam ngeen luy bitim réew. Ci misaal, am na mu laaj ndax xam ngeen luy bitim réew. Mag ñi ne ko, mu ne bitim réew de mooy fii nu nekk, muy adduna sii nu nekk. Réew moom mooy fan jóge woon fa sun borom tabaraka wa taala. Mos leen laaj xam ngeen luy dëkkandoo? Ne leen dëkkandoo mooy raqib ak atid, mooy ñaari malayka yi, ndax keneen koo dëkkal mën ngaa def lu mu yëgul, xam nga, te ñaar ñii moom foo dugg dugg nañ fa, te loo def ñu xam ko. Ne leen mën ngeen xam luy man gan? Gan mooy guddeeg bëccëg, yooyu mooy gan ñi. Waaw, kon kooku moo doon Sëñ Tuubaa, nga xam ne dafa feeñ rek jeex tàkk ci Yàlla. Maanaam mësula xam lu may Yàlla, mësula bëgg lu may Yàlla, mësula dox jëmit ci lenn lu may Yàlla. Nekkoon koo xam ni fuñ mas a wàcc ànd ak njaboot gi, la muy njëkk a lijjanti mooy bërëb bu mu wéetale Yàlla subhaanahu wa taala. Dafa feeñ rek seey ci jëf ngir Yàlla ak jaamu Yàlla te di ko sellal. Nga xam ne ak njub ak ragal Yàlla ak sàmm ak maandu ak dëddu, yooyu moom mooy misaal mi ci gën a kawe moom. Nekk ku sax ci tudd Yàlla itam waxtu wu ne. Sëñ Tuubaa li mu togg woon ci ay jaamu Yàlla, da nga jàpp ne sax doomu aadama waru ko man. Fi mu ne wird yii nii, wirdu Saazali ak Qaadiri ak Tijaani yi, ñett yépp la daa defandoo ci genn suba. Te bi mu amee wirdam wi itam da koy def moom it, wirdu murid wi, ndax nee na suñu borom moo ko digal mu di ko def, digal ko itam mboolem ko aju ci moom. Te bokkut ak li muy jàng ci alxuraan. Fi ne alxuraan léeg-léeg ñu wax la tey bi mu nekkee Jolof, wax na ne jàng na fa 1000 kaamil. Kaamilu mag moom bi fi sëñ Momar Anta Saly, ba fi sëñ Mamor Jaara jógee, dégg nga, ñu jox ko ko, diir bu néew la ko yor, jox ko borom Daarul Muxti. Waaye booba nee na jàng na ko fi 1000 yoon. Xam nga 1000 kaamil sëñ, maanaam waxtu wu ne, maanaam ma ne alquran moom ni mu ci meloon moom kii man la. Maanaam jëmm joo xam ne tey mësula am lalub tëdd, maanaam mësula nelaw guddi moom, nelaw bokkutoon ci mbiram. Cheikh Abdou Lahad mu baax ma daana wax ne maanaam waxtu nelaw ak tëdd loolu ginnaawam lañ ko xam, tëdd guddi boog di nelaw ne loolu ginnaawam lañ ko xam, ndax jamono moom nit mës la ñemee, ndax waxtu wu ne mën naa woote. Fi ne guddi gi waxtu wu ne mën naa woote, te du la woo mukk nga ñëw di biin biin ak kii, xalaatoo ko. Daay nettali lu xorom loo xam ne sëñ Moustapha Xabsa mais ndeysaan moo koy nettali, jële ci waajuram sëñ Muda Awa Balla. Boobu dafa ànd ak borom Daaru Muxti dem fa. At moomee sëñ bi wax ko ne ko da ngay ñëw ci biir kër gi, kër sëñ Tuubaa kenn daw fa fanaan, waaye at moom da ko wutal ab dal ci kër gi. Nim dal bi nag, ni mu def kër sëñ Tuubaa, xam nga ay kees la woon, kees gi bu ci ne benn néeg la ñuy def mbaar ci kanamam. Boobu nag borom Daaru Muxti ñam àndal da leen a bàyyi ca kër sëñ Balla Cooro, fa la daa dal.
Ànd ak moom nag mook sëñ Modou Awa Balla ñëw ci kër gi. Bi ñëwee nag, borom daaru nekk ci néeg bi, sëñ Modou Awa Balla nekk ci buntu néeg bi. Sëñ Modou booba tuut tànk la. Nee na moom guddi gi day séen borom daaru mu toog ci def ay lawraatam ak ay julleem ak yëf ba nim nelawee. Bu yewwoo ci fajar gi da koy séenaat, mu xamut daal waxtu muy nelaw. Daa am bis boo xam nag sëñ ba dafa ñëw di leen di ko defal, di defal ataaye ci kees gi. Boobu guddi na lool, nee na sëñ bi da ko jéggi ay yoon moom sëñ Modou, di indi kaase, indi, dégg nga, baraada, indi ataaye, indi kii bagage yi, doog koo yee nag, wooloo ko ñenn ci mag ñi. Yaakaar naa sëñ Masamba moo juumul wala sëñ Masamba Diop Sam, am na ñeneen ñu ñett ci mag ñi daal ñu ngi ko wooloo. Waaye sëñ Modou dafa wax ne sëñ bi, bi mu ko yee, mi ngi yéemu ci nelaw yi mu doon nelaw, naan laay man de ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la. Nee na di def, nee na mag ñi ku ci ñëw dana la nettali ne la Moodu de laa fekk fii muy nelaw, man de ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la. Nee na mag ñi itam biñ ñëwee mu tegal leen ataaya, tàmbali laaj leen yéen ñoom ne kenn ku ne na ngay nelawee. Ñii naa ko nun dinaa julli gee def kii nanga nangam ak nangam, bu dee ba guddi ma mos tuuti. Doo ko kii moom ci moom nag mu doog leen a xamal ne man de nelaw duma ko xar fenn. Ne leen fi ma tegee baraade bi ak fi mu baxe daal di gën soos mën naa ne ko gàmm moom, waaye bu ma noppee noppi naa ci. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa moom, maanaam Sëñ Tuubaa ku ko xamul, waaye ku ko xam moom mu yéem la. Dañoo xool jëmm joo xam ne tey Sénégal ni mu mette woon ci jamono jooje, ndox ni mu jafee ci gox yooyu yi noonu yi, loolu suñ dëkk bee xam nañ fa jëmm joo xam ni tëdd na ci weti ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy te amut lum naan. Te ànd ak loolu Sëñ Tuubaa mësta tiim fi ne ci dundam, benn yoon la mësta tiim ci dundam. Te boobu mooy bi ñuy jox aw tur sëñ Masamba, te kim joxoon satala gi da ko raw. Keroog la mujj dénkaane ak satalam, fu mu jëm moo yoral boppam satala gi. Te du mësta julli itam ñaari waxtu, ñaari waxtu farata ci menn njàpp. Moom dara wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada. Ne seeli diine mooy menn njàpp nga bëgg ci julli ñaari farata. Sëñ bi nun ñi nga xam ne maanaam subaak ba timige. Ànd ak loolu sëñ bi maanaam dëkke koor boole ci. Ak li ci gën a yéem it mooy fi ne moom mësta julli sax ci digg waxtu fi ne, maanaam njëlbéenu waxtu la daa julli. Te fi ne naafile yi ñuy def yépp ginnaaw farata yi da ko daa def de sëñ bi. Bu masaa julli timis, ñaar rakka yim ci teg, sëñ Basiru nee na Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xaw xoolal kooku naafila. Te loolu bokkut ak li muy naafila ci guddi gi de sëñ bi. Bokkut ak sëñ bi lii mu bind lépp. Bokkut ak mag ñi mu tërbiyee defar leen ñu nekk ci ñoboxtanu njub ak jege Yàlla xam ko. Bokkut ak dëkk yi mu sanc. Docteur Khadim Sill gis naa mu def téere ci bind bu am solo, teesam boo xam ne wax na ne wàññi na 400 dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa moom sëñ bi ku mat a sant Yàlla la. Maanaam xéewal gi gën a rëy nun Sénégal moom ak nun ñii dëkk ak moom ak ñi ko xam ak ñi jàpp ci moom, jàpp ma ne suñu borom defal nañu xéewal gu gën a rëy jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Waaw. Waaye ànd ak loolu nag mu doon koo xam ne tey mooy ki gën a dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam boo bëggee xam luy sunna si yonente bi, xoolal li Sëñ Tuubaa daa jëf. Xam nga sunna dafa bari, dangay gis koo xam ne yam lay wax bokkut ak dara sunna si yonente bi, sunna si benn waay la woon boo xam ne moom moo ko sos. Waaye Sëñ Tuubaa moom yitteem moo doon xam la wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu di ko jëf. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha siwa iqtifaika xafwal qalbi wal badani. Nga xam ne moom yëmut ci roy yonente bi ci saayiram, waaye baatin xolam. Xam nga loolu dafa bokk ci roy yonente bi, xol bi mooy meloy xol bi, jikko yu rafet yi war a ne ci yow. Loolu lépp da caa kenn. Man Sëñ Tuubaa ni mu jeexe ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ci doon ñëw da ngay jàpp ne moom loolu rek moo doon dundam. Xool lim ko tagg lépp ak lim ko way ak lim ko jëfal. Ànd ak loolu lépp fi ne ak njabootam, mboolem ñim njëkk am ñëpp mën nañ ne Rasulullah la leen tudde. Sëñ bi loolu yëpp yemu la. Murid yi gën a daanoo, maanaam buñ tuddee kenn Sëñ Tuubaa, tudde ka ci des nag seeni baay ak seen, waaye Sëñ Tuubaa yi xool njabootam gépp Rasulullahi leen tudde: Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar, Muhammadul Yadaali, Muhammadul Ahmad am na ci ñaar, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Muhammadul Murtada mu sëñ Murtada mu baax mii nga xam ne moo tasaare lislaam ji fépp, moom moo mujj ñëw, Muhammad képp la ko tudde woon. Wax nañ ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo moo ci yokk Murtada ji. La ci yéeme mooy bisub gàmmo la feeñ, te loxo bi dañ cee bind Murtada ju leer naññi, yoo xam ne ñu bari gis nañ ko. Loolu sëñ bi lu yéeme yéeme la, maanaam maa nga xam ne maanaam rasulullahi la, moo jëmmi rasulullahi, dégg nga, maanaam la jëmmalaat moom sëñ Murtada ci sëñ suñu borom fayee ko ko. Loolu laa ci xaw a jàpp. Ba ci abdu yi fi ne mën nañ leen delloo ci yonte bi. Xam nga boo jàng xidma bii nii, da ngay gis Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus, yooyu yëpp turu yonente bi la sallallahu alayhi wasallam. Abdul Ahad moom laa ci gisut. Al Ahad nag am na, Abdul Ahad laa gisut ci xidma, xeeti xidma yi. Waaye tur yi abdu yi ci des yëpp mel na ne, dégg nga, bu dee ci soxna yi itam noonu, ñépp fi ne ñi mu am ci ay soxna, am na ñetti Fatima, xam nga, am ñetti Aïsa, am ñaari Khadija, am ñaari Maymuna, am Ummu Kalsum, am na ci kenn. Nga xam ne njabootam gépp dafa delluwaat ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee mag ñi àndoon ak moom it fi ne, xam nga ku mel ne maam Cheikh Fall ñi doon tudd fii, mi ñu doon tudd fii, nga xam ne xamul keneen, moom Sëñ Tuubaa rek képp la xam. Bu doon moo moom moo doon tuddal boppam ay ak njabootam ñëpp Sëñ Tuubaa leen tudde. Waaye xam nga ku ci am gone da ngay yëglu sëñ bi, sëñ bi jox la tur. Moo tax boo gisee mag ñi seen njaboot yëpp Muhammad lañ tudde. Waaw, ñëpp Muhammadul Mustafa Fall nga yoo xam nga boo demoon daal moti Muhammad Hawa Balla, Muhammadul Habib, Muhammad. Boo demoon maam Cheikh Anta, dégg nga, sëñ Muhammad, sëñ Muhammadul Maamun, waaw, sëñ Modou Mamoun, Muhammad, ñoom ñëpp rek Muhammad lañ tudd. Seen njaboot yëpp, maanaam murid yu mag yëpp, seen njaboot Muhammad lañ tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu lu yéeme yéeme la. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa daal moom noonu la demoon. Waaw, nekk koo xam ni ma koy waxee, am na yu daje ci ak dundam yoo xam ni mën nañ ne xar baax la, yoo xam ne yombut, jëmm joo xam ne mësta toog te jubluwut penku, dégg nga, mësula julli te jàppul, mësula itam julli tiim daanaka lu may benn yoon, ak julli mësu ko raw ci kaw suuf, xamee selu ko itam lalub tëdd, yomb yomb lislaam it mësu koo jëfandikoo ci dundam, mësula dañuy wax lekk ba suur mësu ko def ci dundam, mësula waxtaan ba tàlli, mësula wax lu ñaaw, mësu koo jëf itam. Mësula sax jàmbat kenn ku may Yàlla, mësula bëgg mbaa mu dox jëm ci lenn lu may lu Yàlla gërëm, dégg nga. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umuri ataaba fi xusni dannin qaada al ixtisaaba, summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Kon kooku ku mat a sant la, waaye ku mat a sant Yàlla ci moom la itam. Foofu lay daanele. Waaye li ma taxoon sax may indi wax ji mooy maanaam nun Sénégal dañu war a fonk Sëñ Tuubaa daal. Maanaam ab Sénégalais wut a taxaw di wax Sëñ Tuubaa lu ñaaw, loolu maanaam rafetul, jekkul, jaaduwul, du wor ma itam, du sant Yàlla ci xéewal gi nu suñ borom defal. Maanaam Sëñ Tuubaa, waxuma la waa Sénégal de, maanaam mboolem borom xom yim jamonoon teel ñoo ko tëskiya, ñoo wax ci moom baat yoo xam ni maanaam kenn ku ne réew mu ne bëggoon na koo am. Boo demee ca gànnaar, Baabul Hamdi ku ñu xam la, mooy sayxu Saadaliya foofee, tariq Saadaliya, mooy seen kilifa gën a mag, doon wali wu mag, bokkoon ca mag ñaa mag. Waaye danaa wax ne Sëñ Tuubaa de mën na maa seere ci moom ñetti mbir, mooy aalimun wa adibun wa wali. Mooy boroom xam-xam la, ndax dama ko natt ci mbooleem bërëb yi nga xam ne boroom xam-xam yi ci lañuy daanoo te daanuwu ci. Adib la itam, mooy ku ami Teggin la, te ku am xam-xam la itam ci wet yépp, waaye ku ami teggin la yoo xam ni ci jamono ji amul ku mel ne moom ci sàmm teggin. Waaye wëli yu li itam woo xam ne ak wilaayam dama leer nañ. Alxaadima Jaxate Kala bokk ci tarixa tijaan, gis nga moom it seere yim def ci moom ak lim ko wax ne ko yow moom noo doon sa wayjur, ndax noo sa wayjur noo doon ànd, waaye fii ne nii moom yaay sunu kilifa noonu ñëpp. Ak bayit yi mu wax ne min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayida naasi. Ku mel ne sëñ Ngiig Fall mu baax ma nga xam ne tey ñu bari fi ne Sidi Xaaji Malik jànge na ci daaraam, ak ku mel ne Alhaji Maajoor Siise, ak ku mel ne sëñ Mbakke Buso, ak ku mel ne Alhaji Jaaxasu Siise, nga xam ne jànge nañ fa. Waaye ànd ak loolu lépp moom keroog boobu sëñ ba jaaree sëñ mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ne jébbal na ko sax doomam. Bañ koy laaj ne ko loo xam ci mbiram, dana ne man dey bu dee mbirum wilaaye moom loola daa am ñu ko Yàlla jagleel ak ñu ca xam dara, waaye li ma xam mooy moom ku ko ëpp xam-xam di mosuma koo gis, ndax mboolem yi lëntoon ay lënt-lënt ak ay masala yoo xam ne yu jafe la, laaj naa ko ci, te lu ci ne lam ma cay wax amul lu ko ci gën a leer. Te ñii maanaam ci wàllu ay at nii ñoo ko féete mag. Siidi Xuya Kunta masalan waxoon naa ko léegi, koo xam ni seere yim def ci moom, sëñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Sill mu mag ma nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne fu ma masaa gis day wax ne day tegtaloo ci bay du wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Mooy am na njaboot yoo xam ni dañuy am jenn doom joo xam ne seen teraanga jëpp ci doom jooje lay bàyyi ko, yow nag yaay sunu doom jooji. Ndax Maxand baabu mu mag ma ak ku mel ne Ahmad Wuldu Bëddi ak ñeneen ak ñeneen ak Baabul Cheikh Sidiya. Baabul Cheikh Sidiya moom fi ne bàkku réewum Mauritanie mooy ki ko tëgg ci ba ma koy xam, xaw ma soppi ko am déet, dañuy wax an nashidul watani, mooy ki ko tëgg. Ci ay waxam ci lañ ko jëlee, maanaam kilifa la gu ñu xam foofee, di muhaddis bu mag, di usuli bu mag, bind ay téere yu ñu xam, di ku ñu respecté ca réew ma. Moom du ku jógit muy nongul la, danaa wax ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al ashiri. Maanaam sëriñi jamono yi bokkut ak ba Ibnu Asir doon wax naan tasxabu seyxan aarifal wala yasxabu seyxan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik. Sëriñ boo xam ni dëgg-dëgg sëriñ nee na ba Ibnu Asir doon wax nee na ba bokkut ak sëriñ jamono ji, wax na lu bare bare. Moom sëriñ du ñëw ko jóg ma nongul la, waaye Sëriñ Tuubaa moom bi mu gisee ak Sëriñ Tuubaa fi mu ne moo doon wax ne acheikhu Ahmadu niamatun awlaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaha. Xéewal la gu suñ borom baaxe jaam ñëpp, moom Sëriñ Tuubaa xéewalug Yàlla gu Yàlla baaxe jaam ñi la, moom Baabul Cheikh Sidiya. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa moom noonu la ko Yàlla baaxe, waaye war nañ ko fonk. Tubaab yii mu àndaloon sax, dégg nga, maanaam seere nañ ko ay seere yu am solo, wax ne moom xol bu set boo xam ni dara jàppalu ci kenn dara dara dara, xol bu set dëgg dëgg dëgg, ni mu ko amee, lim ci am ak lim ci yor ci yéene ñëpp aw yiw, loolu mos ñoo gis ku mel ne moom. Waaw, loolu ku mel ne Antoine Lasselve bi nekkoon njaareem, ak ku mel ne Merle sax, Merle ak li muy doy waar doy waar, wax na ne moom pas-pasam dëgër gim ci dëgër mosuma gis ku mel noonu ci pas-pasam. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa mooy ki taxawal diine fa réew ma. Hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kaasa saqihi dahaq. Moo tax nag nu war a sant Yàlla ci moom. Ni ñuy sant Yàlla nag la ca jiitu mooy wormaal ko. Man day wax dëgg Yàlla, réew yi nga xam ne dañ ko jox ay bis, lu mel ne Italie yaakaar naa def nañ ko, ak Amérique, réew yu jàmbaar ngi noonu. Yal na Yàlla sàmm leen réew yooyu ak sàmm yëpp, sàmm réew yëpp, waaye yooyu Yàlla nañ gën a Yàlla gën a sàmm. Ndax sëñ bi loolu lu am solo la, mooy xam nañ ne jëmm ji kat mate na ko. Xam nga ci àdduna réew mu ne am na kuñ fonk koo xam ne tey fi ne boo demoon Turquie gii fi ne am na ku taxawal li ñuy wax état ci ñoom, mu ñuy wax Mustafa Kemal Atatürk. Ba ne dañoo defar sa ay loi yoo xam ne ku ci wax dara ci réew mi dañ lay tëj ci jëmm jooju. Boo demoon tey Afrique du Sud, Nelson Mandela. Boo demoon lu mel ne Inde, da ngay fekk lu ñuy wax Mahatma Gandhi. Boo demee Chine, am na seen maanaam héros yi ak waaw mi ngoog ak Seen ñi dee ci seen xare yooyu. Maanaam réew mu ne am na ñoo xam ne dañ leen a boole ci ndonol réew mi, nga xam ne ku leen wax dara réew mépp nga ko wax. Waaw, fii seen réew mi it am na fi. Waaw, am na jëmm yoo xam ne boo fa tuddee balaa ki gaa yi delloo la seen delloo la réew. Loolu nag noonu Sénégal war nañ ko am, wala war nañ ko am, war nañ ko am. Moo tax li jiitu ci xam xéewalu Yàlla googu ak sant ko mooy nag maanaam wormaal sëriñ bi, jox ko cër. Maanaam boo bokkul ci moom doo muritam, nga wormaal ko rek, xam ne kii moom yéen a bokk, yéen a bokk kii. Leen nag dinaa koy wax mooy nun murid dañ ko def suñu yëfi bopp. Maanaam réew ma waruñu koo bàyyee, waruñu ko bàyyee waa réew mi, ndax ñëpp ko bokk. Sëriñ Tuubaa mësta askanu sax ci ab gox mbaa ci aw nit. Gis nga Mbakke Mbakke yi fu ñu mës a dëkk, dëkk bi dañ ko askan ci seen bopp. Xam nga Mbakke Mbakke lañu, Mbakke da Mbakke Bawol la ñuy wax ak Mbakke Kajoor ak Mbakke nangam. Waaye moom dëkkam yëpp Yàlla ca la ko askan, daarul alim al xabir, daarul salaam, daarul karim, daarul rahman, daarul mannaan, daarul quddus, daarul mu'ti, daarul karim, daarul gafuur. Yooyu mooy ay dëkkam. Naam mësta askanu yoon wi itam. Gis nga tariixa yëpp xaadir yi la ñuy wax, xam nga mu dellu ci Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, loolu dara dara nekku ci. Ñu wax Saadali mu dellu ci Abul Hasan Saadali, ñu wax Tijaani mu dellu ci Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijaani. Waaye moom murid yi askanu leen ci boppam. Murid la wax, murid mooy ki nga xam ne Yàlla rek moo ko ñor, iradatu wajhillahi. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, mooy muriduuna wajhallahi. Maanaam moo tax réew ma ñëpp ko bokk, waa réew ma waruñu ko bàyyee, dañ ko war a def yëfi réew mépp. Waaye nag xëy na léeg-léeg dinaay wax ne maanaam murid yi dañ ko def seen yëfi bopp, xëy na boolewuñ ci ñi ci des, loolu mën na indi jafe-jafe. Léeg-léeg boo ñëwee ba Kajoor ak Bawol it ñu bëgg koo moomaat, boo ñëwee ba ci biir Mbakke Mbakke it ñu bëgg koo def seen yëfi bopp, mu xam ne day mel ne moom si ñoo ko moom. Fekk Sëñ Tuubaa moom du kenn moom lii baabuwul Cheikh Seydi wax rek, acheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadi alxalaiq. Xalaiq mooy mbindeef yépp ñoo ko bokk. Dégg nga, bu ko defee nag nun murid yi moom bu ko kenn jàpputit nu di ko jàpp nag. Waaw, ku koy yoxmal nee leen ko noo ngi di jàpp ko. Noo sëñ Moussa Ka yaakaar naa mu wax loolu, ku koy yoxmal ne leen ko nun noo ngi jàpp ko, incha allahu taala. Am na ñaan gum waxoon ne képp ku ko bëgg a ñaanal deg ko ñaanal, loola bokk na ci sant ko, sant Yàlla itam ci moom. Mooy li mu wax ne allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyaai minhum wal amwaati wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salatu wasalaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa bacda xusuliha abadan. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waa kay, jërëjëf Mbacke Balla, ndee xam naa moom. Ok, jërëjëf Mbacke Balla. Man de damaa xawut xanaa ma nekk sama gaay di sant saaw sëriñ, ndax gaay danañ ma ko kii, waaye day cant gi moom xam naa ne moom waaw mëneesu koo génne ko ci, mëneesu koo génne, ndax rëy na lool, rëy na lool, rëy na lool sax Mbàkke, rëy na lool sax, rëy na lool waay, wallahi Yàlla seere na ko, Yàlla seere na ko. Sant nañ la lool Mbàkke, na yem foofu. Waaw, bu dee laaji gay laaji day da ni xam naa kii la bëri na lool di wax dëgg fa Yàlla, ay nag Yàlla baax na. Laaj bu njëkk bi de xanaa day wax ne Ndax jigéen de am na sañ-sañu dem di jébbalu te fekk maanaam kilifaam a ngi fi, bu dee ku amagul borom kër, waajuram bu góor mu ngi fi, wala ki am borom kër gi borom këram a ngi fi, mu bàyyi ko mu dem di jébbalu ci ab sëriñ te amul ndigalul borom këram wala ndigalul waajur wu góoram, kilifaam booba rek. Te buñ demee tamit ba loola am tamit, ndax kon bu boobaa sëriñ booba mu jébbalu ndax day faf doonub kilifaam rek, nga xam ne la nga xam ne waajuram sañoon na ko ci moom wala borom këram sañoon na ko ci moom, kilifaam googa da koy sañ. Bu dee waajur wi maanaam sañ na ko, sëriñ ba da koy faf sañ koo maye comme ni ko waajuram sañ a defe. Bu dee borom kër wi tamit xëy na ndax da koy sañ di santi ay mbir mu koy jëf daal, comme ni nga xam ne maanaam noonu lay waree ci digganteem ak borom këram. Moom daa mel ni loolu lay laaj.
Laaj bi gudd na léegi. Léegi sëñ Modou, loolu xam nga li ci am mooy góor ak jigéen maanaam ñoo yem ci lépp ba mu des ci biir kër gi rek leen suñu borom teqalee. Am nu mu ko organisé, jiital maanaam kilifteef gi mu jox ko góor, ne ko itam del wut di indi dundal waa kër gi. Jigéen nag lu mën a am moom kenn santu ko mu def ci lu may lu ko neex xanaa ak ci jëmmam ak ci boppam. Kon foofu rek la ko suñu borom ki, waaye lu dul loolu nag ci wàllu jaamu Yàlla yëpp wuute wuñ ci. La ci am mooy dañoo bokkul nag, góor ak jigéen bokkuñu, moo tax mbir mu ne nañ koy defee du bokk. Bu dee ci wutub sëriñ nag boobu ba tey ñoo ci yem, ni góor aajewoo ab sëriñ noonu la ko jigéen aajewoo. Sëriñ mooy kan? Mooy koo xam ne tey dalay teete ci yoonu Yàlla, moom it la nga séq ak moom képp loolu nga séq ak moom, bokkut ak li nga séq ak sa baay ak sa borom kër, yooyu bokkuñu dara. Sa baay mooy sa kilifa, bu dee maye moom sa baay lay maye, xam nga. Sëriñ bi nag man nga diisoog moom ci mbiri àdduna yi yépp, dégg nga. Bu dee ci faratay suñ borom yi moom Sëriñ Tuubaa ci moom wax na ci majmuwa bi ne amul loo ci diisool moom da nga koy jëfe moom. Sëriñ itam danga war a topp ay ndigalam li feeg mi ngi dëppoog ndigali Yàlla yi, di mu lay tere itam li Yàlla tere. Sëriñ Tuubaa wax na ne maanaam wa bil maasi laa tuti maxluqa, dañ demee ba ak mooy Yàlla ñëw moom bul ci topp mbindeef loolu moom, moo xam sa sëriñ ak sa baay ak sa borom kër ñëpp ci yem. Topp borom kër it buñ ko waxee xam nga léeg-léeg dañ koy bëbësal, waaye jubluñ ci maan nga topp ko ci lépp lépp lépp, xam nga daa am yoo ko war a topp yoo xam ne tey li feeg mi ngi dëppoog rek bëggu suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy gàttal gi. Maanaam sëriñ moom boo ñëwee ci moom dalay jox ay ndigal, ndigal yooyee danga ko war a jëf moom, ndax boo ko jëfee itam da nga daal gis jeexit ji. Mooy anamuk dund koo xam ne ak programme mu jaamu Yàlla la lay tegal boo xam ni boo ci jaaree nes tuut say melo yu bare bari soppiku, sa dund lu bare bari gën a jag, nga gën a jub, gën a bëgg lu baax, lu bon gën laa sàppi, ngay gën a jege Yàlla. Bu ko defee yii nga xam ne nag moom la sëriñ si joxe ci azkaar yeeg yooyu noonu, yooyu ci la buntub tëbbug suñ borom ne, nga xam ne tëbb googu itam moo lay gën a jegeeleeg suñu borom, di la gën a sotti ci yow mbooleem doxub góor Yàlla yi, xam-xami góor Yàlla gën a demee. Moo xamut sont naa li nga bëggoon wax, waaye loolu laa jàpp ci li nga wax ni.
Waaw, moom kay daa mel ni loolu la de.
Mi ngoog.
Léegi keneen ki moom day mel day laaj wax ne ndax ku jébbaluwut moom des na ko jàppee murit?
Ku jébbaluwut.
Waaw, ndax des na ko jàppee murit, ak tamit ndax nit ki sañ na maanaam xëy na gisut maanaam sëriñ boo xam ne xëy na mën doy na ko ngir comme ab sëriñ, mu daa dee beru ci ruqam rek, daa dee wax maanaam fas yéene jébal boppam sëñ bu mag bi.
Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax lu kooka bu ko defee njébal googa ndax dees na ko nangu?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa li lay booleeg moom li am solo mooy aju ci Sëñ Tuubaa. Aju nag sëñ Mbàkke Buso mu baax ma radiyallahu anhu, sëñ Musaa Ka da ko laajoon laaj yu bari ci yu laaj yu mel nii, mu tontu woon ko wax ko ne ko aju maanaam mbirum xol la moo xam ne jëf da koy jëmmal, wax di ko jëmmal. Yi koy maye itam du menn mbir kese. Fi ne am na yu bari yoo xam day maye aju ci Sëñ Tuubaa. Jël wirdam wi moom Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi. Waxul sax boobu wird bi, waaye wird rek woo mën a jël ci wird gaa yu baax yi, yéene ci aju, maanaam loolu day maye ak aju ci sëñ boobee. Wird day maye aju wi, jaayante itam day maye aju.
Nekk doon sëñ Mbàkke Buso misaal na ko ci bëgg bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko, ñaar yëpp day maye ak aju. Aju nag moo am solo. Sama sëriñ bu baax ba da ko daa misaal ci boo demoon ci gaar bi, saxaar gi nga fi fekk wala train bi, xam nga day am wagon yoo xam ne dañ koy jàppaleeg saxaar gi. Wagon nag wu ci jàpp ak saxaar gi rek, bu saxaar gi dem da ko yóbbaale. Boo xam ne nag jàppale wuñ ko ak saxaar gi, xam nga bu saxaar gi dem da ko fi bàyyi. Xam nga mooy li daloon mag ñi bi sëñ bi dem ci géej gi te jaar Louga. Xam nga mag ñi dañ leen dugal ci ab wagon, sëñ bi ñu dugal ko ci kanam. Naka te sëñ bi moom saxaar gi déqi na bu yàgg ba xaw a jege Ndar, te mag ñi ñoom ñi ngi toog di xaar, dañoo teqi saxaar gi. Xam nga boole gi ñu koy booleeg saxaar gi nag, loolu mooy taalluq, nga xam ne fu sëñ bi jëm da lay yóbbaale. Ruux sa ruux mooy moom lay lëkkaleeg ruuxam. Loolu nag lu am am solo la, ndax lépp li sëñ Tuubaa diggee fi ne ñi aju ci moom la ko dig. Xéewal yi mu wax it yépp it ci ñi aju ci moom lay jëm. Aju yoo nag jaayante da koy maye, dégg nga, yeneen di ko maye, waaye nag jaayante moom daa bokkut ak yooyu yëpp, moom daa mënta ñàkk nag laa jàpp. Moom jaayante daa am solo ci diine. Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bi imam Muslim net li ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Maanaam boo jaay, boo faatoo te jaayante woo fenn, maanaam yow deeg jaahil nga faatoo, yàlla ci Yàlla musal. Loolu rëy na de. Moo tax jaayante lu am am solo, lu ami jeexit la. Ay jeexit tamit bokkut ak wird yeeg xaside yi muy def ci yow. Jaayante moom gis naa ne itam ku mas a ànd ak sëñ bi faaw da ngay jaayante ak moom. Moo tax jaayante mënta ñàkk. Am na ñoo xam nag ñu ngi ci biir yoon wi te jaayante wuñ fenn. Xam nga leen am na ci mooy jaayante du cegee ni maanaam koo gis rek jaayante ak moom. Sëñ bi wax na ne waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran am aw daa raxba. Maanaam ab sëriñ lu ñuy tànn la, li fekk gisagoo nag ku la doy sëkk, ku la doy bu wér, moom yow mën ngaa wëy, dégg nga, nekk ci biir yoon wi, bëgg sëriñ bi, di nekk ci liggéey sëriñ bi ba keroog ngay gis ku la doy bu wér nga doog a ànd ak moom. Ndax ànd ndax ab sëriñ mooy yow da nga koo jaay sa bopp, da ngaa jaay sa bopp Yàlla ba pare nag jox sab nos sëñ bi. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum. Xam nga suñu borom la ñuy jaayanteel. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Yàlla ginnaaw gisuñu ko nag, Rasulullah moo ko jëmmal, moo tax ñu ko daa def ci moom. Rasulullah biñ ko gisut it, sëñ bi moo ko jëmmal. Xam nga sëñ bi biñ ko gisut it, ay bunt ñoo fi am yoo xam ne ñoo la yóbbu ci sëñ ba. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Léegi nag bunt yooyu nag koo jaayanteel da nga koo dénk sa bopp moom, may ko ci sa jëmmit mu sañ a soppaxandi ko ci yow, sañ laa digal, sañ laa tere, sañ laa dugal ci mbir, sañ la jàggéenne. Loolu sëñ bi du ko jug nga may ko sa bopp, xam nga. Ah, moo tax sëñ bi daa wax ne lu ñuy tànn la. Moo tax moom ginnaaw gisagul ku ko doy, na dëkk ci ñaan nag suñu borom boole kook ku ko yóbbu fa Yàlla. Abul Hasan Sadali, Cheikh Abul Hasan Sadali bokk na ci ñaanam daa wax ne allahumma dullani ala man yadulluni alayk. Moom daa jóge woon dëkkam Maroc, mel na ne maa ngi guddal sax, dem ba Égypte doon fa wutub sëriñ, gisul ku ko doy, mu dem ba Iraq daje fa ak Cheikh Abul Fathil Musili. Cheikh Abul Fathil Musili ne ko yow maanaam man duma sab sëriñ, yow sab sëriñ ma nga fa nga jóge woon. Xam nga léeg-léeg nit ki day dëkk ak ay gaay xaw leen a xeeb nii ci, wala boo gaay yi wax ci rajo yi naa sëriñ amatul, nga ne sëriñ amatul, fekk sëriñ saag bi xam nga baax lool te mën a gaaw lool ci yóbbu la fu sori. Waaw, moo tax sëriñ si tey bokkuñu aw melo itam, sëriñ si doo leen natt ci wenn melo, dañoo wuute ay melo. Waaye nag boo ñaanee suñu borom, suñu borom mën laa boole koo xam ne tey moo lay tegtal suñu borom tabaraka wa taala. Allahumma dullani ala man yadulluni alayka, loolu la daa ñaan.
Ok, jërëjëf Mbacke.
Xamul daa mel ñaari laaj nga wax, tontu naa yëpp tax na.
Waaw, daa mel ni yëpp ñëw na kay. Beneen bi day xanaa dane lu ci mel ni suñ bés bii nuy waajal te muy samedi bi, muy cant gi nuy waaj a def, xeeti bis yu mel noonu, maanaam ku ci bëgg a fesal sa cant dëggantaan jëme ko ci sëriñ bi, maanaam gan yoon nga ko war a jaarale daal?
Waaw, loola moom ginnaaw boo defee say farata ci bis bi, lépp loo jëf rek ci lu baax da nga ci yéene, dégg nga, sant Yàlla ci jëmmi sëriñ bi, loolu nga ci fas rek. Waaw, loola moom boo ko defee, ndax boo yëkkatee bool sax fas ci, fas ko ci, wala booy ñëw nga yéene yéene ju matale, wax ne daal lépp lu ma jëf tey jii, dégg nga, maa ngi ci yéene sant suñu borom tabaaraka wa taala ci jëmmi sëriñ bi, wala sant sëriñ bi ci moom, ci xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom jaarale ci moom. Loolu moom ci yéene jële aj, yéene moom ci la lépp aju, xam nga mi ngoog.
Ok, jërëjëf Mbacke. Beneen bi moom dafa wax ne maanaam lu ci mel ni barab bii nu nekk nga xam ne dëkk bu doy waar la, Jaamu Yàlla jafe na fi lool. Mu ne gan wan yoon moo gën a gaaw ngir am fi ngërëmal sëriñ bi, ki nga xam ne maanaam mi ngi ci dëkk bi?
Waaw, yoon wi de moom mooy nag nga jihaad ak sa bakkan, mboolem bànneexi bakkan yeeg xoy-xoy yeeg yooyu nga xam ne tey maanaam àdduna la ju lay woo, nga bañ leen wuyu te wuyu sëriñ bi. Loolu moo ci jiitu, faaw nga jihaad ak sa bakkan. Loolu nag la la ciy dimbali mooy nga bokk cib dayra. Ki bokkul cib dayra sëñ bi, da ngay gaaw a da ngay seey ci tubaab yi, te seey ci tubaab yi moom Yàlla ñu ci Yàlla musal nag. Wax dëgg, tubaab yi am nañ mbirum àdduna, waaye àllaaxira lañu amul, xam nga. Waaw, ñoom dafa am lu leen manqué, mooy pas-pas bu wér. Loolu nag nun dañ ko am ba noppi, moo tax loolu amul feneen fu ñu koy jànge moom, amul keneen kuñ ci jàngal leneen itam. Loolu nag la la ciy dimbali mooy nga bokk ci dayra, di teew dayra itam. Boo ñëwee itam, loo man ci azkar, jàng alquran ak xasida yi ñu fi def yépp, nga nekk ci te sellal sa yéene, ndax dayra lu ama am solo la. Moom la sëñ bi waxoon: wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Ay mbokk, ay maanaam nit ki kami àndal, kooku lay jël jikkoom, da koy jikko day wàlle, xam nga. Koo bañ jikkoom rek, bul ànd ak moom. Boo dee ñëw nag ci mbooloo murid yi nag, benn dana la dimbale ci tey ki nga xam daa beru rek di jëf lu baax, mën naa gis gaaw a gis boppam, xam nga. Boo dee ñëw ci mbooloo mi nag, da nga gis ku la féete kaw ci wet yépp, ci wàllu pas-pas, ci yu bare bari ngay roy ci ñoom, doo gaaw a gis sa bopp. Te itam fii boo fi ñëwee moom, faw nga fàttaliku Sëñ Tuubaa. Te sëñ Moussa Ka mu baax moo wax ne: waa ji Moussa, bul fàtte waaja fa Touba. Yàlla na Yàlla musal ci fàtte waaja fa Touba. Bu la fàddoo it, saxal ca lam santaane, na ko say gët ne jàkk, na ko sab xol ne jàkk. Waaw, moo tax loolu nag dayra dala ci dimbali. Soo fi ñëw rek, saxal dana dem ci sëñ bi moom. Boo ñëwee, faaw gaa yi fi tudd Sëñ Tuubaa, faaw ñu jàng fi xasida itam, faaw ñu jàng fi alquran, faaw ñu joxe fi ci yoonu Yàlla, wala ñu def fi xidma, nga séddale café wala dara. Yooyu yëpp nag yu am solo la. Moo tax loolu moo jiitu. Te itam boo bëggee sa pas-pas bañ laa réer it, da ngay wutub dog, ndax xol li koy sàmm mooy tudd Yàlla. Jëlal wirdul maaxuus te bañ a nekk di wut ci lu woyof ak lu gën a tuuti, déedéet. Jël dog bu matub dog, am ko itam ci xaside yi itam, nga am ci dog bu wér te saxal ko nag. Loo tabja tabja, loo sonn sonn ci bis bi, faaw nga jàng ko. Julli itam, bu la dara tee mën a tee julli. Léeg-léeg itam nga toog jàmbat sa bopp suñu borom. Sëñ borom Firdaws, sëñ Gay, sëñ Mouhamad Lamine Gay Firdaws si mu baax ma dara wax ne yi tax a àgg yett la, mooy dégg nga, yanu li nga attan, yanu loo attan. Bul jël nag loo lu la ëpp doole moom, boo ko jëlee fi ne mën nga jekke génn ci nit ñi, xam nga loolu baaxut. Da nga yanu la nga attan, tey doxee na nga mane. Bul séen koo xam ne day daa am aw doxin nga ne naa def ni moom, déedéet, ndax nit ñi bokkuñu, xam nga. Dégg nga, moo doo xam ne dafa da ngay yanu la nga attan, tey doxe na nga mane, tey sukkandiku suñu borom nag, ndax ku dem rek suñu borom la xëcc. Ku am dimbal rek, sëñ Abdou Khadim bu baax ma dara neex jàmbaar, xawma ko, ku ñu dimbali la xam, mooy ku dem rek dañ la xëcc. Loola nga sax ci loola, boo ci saxee maanaam sa pas-pas du la réer, dëkk bi du la soppi bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf Mbacke, noonu baax na. Xam naa laaj yi moom foofu dana ci am yoo xam ne dama koy bàkkle rek. Waaw, xam naa si bu ko lu ko moy du sotti. Am na ci yoo xam ne maanaam dafa yaatu lool, maanaam fi ne ab jotaay la laaj. Yooyu xam naa dama koy faf bàyyi rek. Waaw, yii de ne gan xasida moo gën a gaaw ci raxas xol ak defar ruux, ngir maanaam boo xam ne lay dimbali daal ci nga mucc ci maanaam ci sa bakkan.
Gan xasida wala?
Waaw, gan xasida wala gan ñaan.
Gan ñaan wala gan xasida.
Waaw, gan ñaan wala gan xasida, noonu la ko bindee.
Xasida yëpp. Xasida koo jàpp rek, xasida koo jàpp rek, bu yàggee mu raxas sa xol. Xam nga li ngay jàng, yéene ji nga koy jànge moo ci am solo. Tuuti geeg bari gi amu ci solo nii fi ne. Li am solo mooy na sax te nga di ko jàng yéene joo xam ne yéene ju sell lay doon, di ci fas itam. Teewul nag raxas xol moom am na lu mel ne a'uuzu bil ilahi, bismil ilahi, a'uuzu bil ilahi dil wujudi. Waaw, loolu sëñ bi xam nga wax na ci njëlbeen nga ne suñ borom Yàlla na képp koo xam ne yaa ngi ciy sàkkoo raxas sikki bakkan yi, Yàlla na suñ borom raxas sa sikki bakkan. Sëñ Abdourahmaan sama sëriñ bi ku ko fonkoon la.
A'uuzu bil ilaahi dil wujudi, mi ngi ko tënkee a'uuzu billahi, noonu la ko tënkee. Waaw, xasida gàtt la, juróom-ñeenti bayit la yaakaar naa. Mi xasida gu gaaw ci raxas sikki bakkan la, wax dëgg Yàlla, ak xasida yëpp rek mi ngoog.
Waaw, tabarkàlla, noonu baax na. Kon xam naa yow mi ko doon laaj, xëy na boo bëggee téere xasida bi mën naa la ko lijjanti.
Jaalibatu itam, jaalibatu sëñ bi, maanaam wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin. Ak nuur yi, nuur itam gaaw na lool sëñ bi. Ak xidma, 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 rawatina kubra bi moom it sëñ bi benn dara gënu ko gaaw moom. Ah, yëpp rek.
Ndeysaan.
Am na sunu sëriñ bu baax ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Daxul Miska ca gànnaar. Cheikh Mouhamadou Miska moom nee na ma xasida moom maanaam amul genn xasida goo koy jox fi ne moom du jàng genn xasida, genn xasida képp lay jàng muy jaawartu. Amul geneen goo ko mën a joxe day teg fee, waaye jaawartu képp lay jàng ndax moom la ko sëriñam joxoon. Waaye jaawartu boobu it sëñ bi maanaam jaawartu dara gënu ko gaaw sëñ bi. Jaawartu ki man la waaw. Ndax ku ko mokkal sëñ bi daa wax ne deesu ñiy laaj ci bàmmeel duñ la laaj, xam nga. Te ñooñu ku sab xol jag lañ dul laaj, waaye ku indi ay taq-taq faaw ñu li jënd sa mbir, xam nga.
Baax na. Beneen bi ci wérdu wi la, nee na ku jëloon wérdu wi toog ab diir defoo ko, léegi bëgg koo tàmbalewaat nag, ndax day ajoo nga sàkko ko yeesal, maanaam nga fexe ñu yeesalal la ko nga doog a tàmbalewaat, wala mën ngaa xëy rek daa dee Waaw.
Diir bu yàgg defu ko. Loolu moom bu fekkee daa bàyyi woon ci boobu nga xam ne moom daa bàyyi woon aslan, kooku moom day dem wutaat ci ndigal moom. Bu fekkee nag ak wéradi la wala gàllankoor boo xam ne tey du coobareem, loolu bu gisul ku ko yeesal mën naa jekkee rek wéy, ndax ndigal laa nga fa ba léegi, waaye yeesal gi da koy gën a dolli barke rek.
Noonu baax na. Waaw, kii day daanaka moo laaj bi ma laaj léegi rek, dane woon yoon mooy gën a gaaw ngir àggale ci suñu borom, waaye loolu daanaka mooy li ñu doon wax léegi rek. Waaw.
Waaw, loolu mooy yoonu Sëñ Tuubaa bi rek. Mooy bi gën a gaaw ci àgg ci suñu borom.
Léegi beneen bi ci wérdu wi la ba tey, ndene ndax maanaam wérdu wi, maanaam siyax yi ni ñu wuutee, ndax loola du am impact yi ci njariñ li, ndax maanaam du tax njariñ li ëpp fenn. Par exemple nga jël xaatam ak kaamil, comme kaamil moom daanaka moo gën a yaatu, wala njariñ yi ëppee, mu ne ndax loolu amul ci wérdu
Loolu de nag sëñ moom xam nga xaatim 10 minute mën nga ko jële 10 minute, xafiif mën nga ko def ci 30 minute, bu dee kaamil mën ko def ci 40 minute. Loolu mooy ñi gën a yeex wala ñi gën a digg doomu, waaye am na ñoo xam ne ci waxtu lañ koy def. Looy def ci waxtu nag ak li ngay def ci 10 minute ak li ngay def ci 30, ah bu fekkee waaw loolu de moom fekkee dañoo tolloo moom da ngay seet la gën a gàtt kon rek, yëpp baax nag.
Waaw, kon de xanaa noo déggee ko noonu. Keneen ki ne rek moom ab mujaddid ndax moom
Yooyu nag jëf gi moom mi nga ci xol bi nga ko jëfee rek moo ci am solo. Xol ak teewlu gi nga koy jëfee rek moo ci am solo. Xol ak teewlu gi nga koy jëfee rek moo ci am solo. Ne tey nit mën naa def lu gudd te du am jeexit ji, ni def lu gàtt waaye xol ba mu koy jëfee, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu la ku baax ka waxoon sallallahu alayhi wa sallam.
Kii de ne ab mujaddid ndax bees koy wàccee, dees koy wàccee ngir ab dëkk kese, maanaam génn dëkk rek, par exemple Sénégal, wala ngir àddina bépp la, moom loolu lay laaj.
Waaw, mujaddid moom dañoo wuute. Dafa am ñoo xam ni genn wet la ñuy yeesal ci diine, am ñoo xam ni tey ci misaal ginnaaw yonente bi wetu politique ak doxal diine moo njëkk a yàqu, xam nga. Suñu borom waajal ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz mu ñëw defar wet googu, delloosiwaat ko. Ginnaaw bi pas-pas am ay jafe-jafe ndax ay kuréel yu bari daa juddu, suñu borom waajal Abul Hasan al Ash'ari mu ñëw jàngalewaat ko. Fiq itam noonu bi mu baree ay jaxasoo, suñu borom waajal borom ñeenti ngir yi, noonu la ko toppe. Tasawuf it noonu, ku mel ne Imam al Ghazali, bu dee ku mel ne Jalaaluddin Suyuti moom moo waxal boppam ne man maa moom ab mujaddid la. Ginnaaw bi mu limee at mu ne ak ka ci mujaddid. Moo tax day am ñoo xam nag diine jëpp lañ ñëw di yeesalaat di ko jàngalewaat, mooy ku mel ne Sëñ Tuubaa nga xam ne diine jëpp la ñëw jàngalewaat ko. Moo tax kenn ku ne ak la muy yeesal. Léeg-léeg itam ab bërëb moo koy tax a jóg, ndax bërëb ba fa la suñ borom namm ñu defaraat ko ak ñu liggéeyal ko fa foofee, ndax lu bari lu fa yàqu. Léeg-léeg nag mu doon koo xam ne day matale maanaam adduna sépp la lay jëndaat, jëmmi diine ci moom bu rek lay jàngalewaat. Nekk Sëñ Tuubaa nga xam ne moom du Sénégal képp moo ko tax a jóg, waaye adduna sépp ko tax a jóg. Yaa ahla barri Ya ahla baxri xuuju li barri, waaw, lakin unaadi kull al bilaadi wa sayyiril jamia li ansaara bi jaahihi wa rudliyal amsaara wa habliya nusrata fil buldaani jamiiha. Maanaam réew yépp la doon lijjanti si. Moom nag def na la ko war, noonu nag noo waroon a jël mbir mi yóbbu ko nag fa ba mu dem fépp. Xëy na yéen a ngi ci, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Bismillah.
Baax nag, gars yi day nee nañ nu kii. Xam naa laaj bi ci mujjoon daanaka tontu nañ ko, ndax day laaj maanaam gan anam lañ war a jëfandikoo xasida yi ngir mën cee jëriñu, te daanaka day dugg ci sellal yéene gi sëñ bi wax léegi. Donc sellal yéene gi rek boo ko defee moom suñu borom mën na la ci defal tawfeex.
Xasida nag, xasida am nay teggin, teggin yi moom loo ko gën a sàmm, dégg nga, maanaam mu gën a am jeexit, jeexit ji gën a gaaw ci yow. Teggin yi la ci jiitu mooy nga di ko jàng ci ak laab. Yow sa jëmm nga laab, bërëb bi nga toog laab. Xam nga lool la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan, dégg nga. Waaye nag nga xeeñ lu neex it baax na ci. Bokk na ci itam maanaam nga yéene ji nga koy jàng itam nga sellal ko. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax ci xasida yi ay njariñ, xasida sàngam boo koy kii doo ñàkk dépense gi ba am na ñoo xam ne looloo leen di tax a jël xasida gi, xam nga, te yow sa yéene sellul, maanaam yow jàngoo xasida waaye dépense ngay lijjanti ci, maanaam yow jéemoo Yàlla, xam nga. Waaw, yooyu nag lu mat a moytu la, moo tax yéene ji nga koy jànge lu am solo la. Xam nga mel na ne jeex na mbir, waxtu bi jeex na, waaye dinaa koy misaal ci fi ne xasida mooy lekkuk ruux, mooy dundub ruux. Wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, xol ak ruux loolu la ñuy dunde, ndax zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Waaye jëmm ji dafa am lu muy dunde, xam nga, muy lekk yeeg naan yi gaa yi doon kii collation bi, gaa yi doon soññee. Loolu jëmm ji xam nga moo koy dunde. Xam nga jëmm ji fi ne tey buñ tegoon lekk gi da ngay raxasu, xam nga, lu ko may boo dugalee sa loxo fi ne boo noppee ci lekk gi mën ngaa feebar, ndax microbe yi ngay lekkaale moo lay indil feebar, du lekk gi moo lay indil feebar, xam nga. Xasida itam dund mooy dund bu ruux, waaye noonu la demee moom it boo koy jëfandikoo yéene ji nga ko jànge mooy tolloog maanaam raxasu, daa aji laab, aji na laab. Xam nga booy lekk dañuy wax da nga wax bismillah, boo waxut bismillahi rahmaani rahim seytaane ñëw ci boppam day ñëw bokk yow lekk. Léegi nag xasida itam boo ko jëfandikoo yooyu yëpp aaje na ko, aaje na laab raxasu, te mooy nga ànd ak njàpp, ànd ak laab, yéene ji nga koy jàngee sell, jàng ko ngir Yàlla képp ak sàkku ci ngërëmul Yàlla ak yéene demee. Waaye lekk gi itam fi ne boo ci jëlee lu ëpp, xam nga boo lekkee rek continuer sëñ bi te bàyyi, maanaam boo noppee jafe-jafe day ñëw, xam nga. Mooy kenn ku ne am na lu tolloog sa jëmm, quantité boo xam ne boo ko weesoo rek du baax. Loolu da ci mat a sàmm. Xeeti lekk it bokkuñu, am na ñoo xam ni maanaam ceeb bëgg nañ ko, am na ñoo xam ne ceeb dañ leen ko aaye, xam nga. Moo tax xasida it du goo jël rek jàng ko fi ne. Am na yoo xam ni gaa yu day waar yoo xam ne lépp lañ jàng, waaye da ngay gis jekk gis maanaam ñu xam nga maa ngi nettali sëñ bi koo xam ni Yàlla def na mas naa ko gis, waaye dañoo xam ne dafa nekkoon Ndakaaru doon fa nekk, waaye day jàng xasida nag. Waaye daa mujj gaa ñi jënd si, bu ñëwee di jënd si bëgg a jënd du leen faale, du leen faale, du leen jaay. Xam nga kooku jafe-jafe ngi tàmbali am. Maanaam yow da nga toog ngir jaay, waaye ku ñëw jënd si doo ko faale. Mujj mu bàyyi liggéey ba yëpp dem Touba toog fa di jàng xasida.